Man dama jaaxle ci Sénégal wala dafa am lu xew wala yéen yaa ngeen tax yéen yenn patriotes yi ñu ko sañ a wax. Apéris yi di jubilé, yéen lan ngeen? Yéen da ngeen def ne yaa leen moom ndayu nit ñi. Yéen da ngeen moom Ousmane Sonko. Bi ma njëkkee dégg ngeen commencé ñetti nit lañ ñu live ne Ousmane Sonko dafa woote, ñoom teguñu leen ci kaw. Yéen ndayu da ngeen xaj yéen ñëpp ci kaw. Yéen du yéen, Ousmane Sonko mooy Sénégal di monde entier. Ñun ñi nekk ci out bi sax, dëkk ci dëkk yu sori sax, Ousmane Sonko lañ àndal. Léegi man su ma ñëwoon tey damay ñëw naan waaw, Ousmane Sonko daf ma war a teg ci kaw, ma doon invité ndax man dama xeex ci xeex bi. Ndayam loo leen xeex benn, yéen ñi nekk Sénégal, ñi nekk ci out bi xeex nañ fukk ndayam. Ndax xam nga xeex bi mooy lan? Dañuy bàyyi suñuy nelaw, dañuy joxe suñu xaalis, dañuy cotiser di xeex comme ni ngeen di xeexee lu ko raw. Lekkatuñu, naanatuñu, sori moo gën a metti doon xeex. Ngeen toog naan Ousmane Sonko bi muy waxee jëluñu ñu toog ci kaw, kii deful lii, ñun defuñu ni nii, ñun xeex bi sax léegi ñu wàññi, dañu commencé sonn. Boo leen toogee ndayu benn nit wala ñetti nit wala juróomi nit, fukki ñëw. Ma teg foofu sama loxo, ma dellu si waat. Nee naa leen yaa ngeen am benn dof muy Azoura Fall, bu leen ko yóbbu faj ko rek ngeen seet ci. Gis nga dof fekk yéen Sénégal xamoo goo leen dof, da ngeen tànk nit si miw léeréem doo leen na dafa dof. Dof yi nekk seen biir ñoo ëpp ñi simee ko ci biti, dañ feebar. Yéen ñi am AOD yaa leen ëpp ñi nekk ci patriote. AOD ngeen am, da ngeen feebar ndayam, da ngeen feebar ndayam, wari naa ni garab. Yéen da ngeen moom Pape Alé Niang. Yéen da ngeen gën a xam Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang li ñuy liggéey. Yéen da ngeen gën a xam Diomaye mi nekk président li muy def. Am fulla weesuwut ngeen toog depuis 2 weer seen tànk teguñu ko ci dëkk tubaab yi. Ak ñoo am fulla, ak ñoo déterminé wu, ak ñoo gëm seen bopp. Man xam nga lu ma toppee Ousmane Sonko? Gëm boppam, ndax dama gëm sama bopp. Man dafa am lu may dund sama esprit. Man gis nga ay dof yi saaga di taanu rab, ana ñama doon saaga ci TikTok bi ba ngeen sonnee noppalu koo leen ndayam, ndax da ngeen ma tee génn TikTok. Dama leen di wax benn wax heure bu ne, toog leen toog di ñappi ñappi dëgg dëgg, dama leen di romb di ree. Doo leen di ba demit fucking, ndax seen maam mënul sax defar pot bay defar puso bay defar ay TikTok. Yéen da ngeen def ne da ngeen mën a wax nit ñi pour déstabiliser ba nit ñi noppi. Yéen these people, maa ngi soog xam lu tax tubaab yi tuddee ñu ay golo. Yéen am na ci ñoo xam ne ay ndayu golo piir ngeen. Xamoo leen foo leen di teg seen tànk, xamoo leen loo leen wax, ndax dama énervé. Yéen da ngeen moom ndayu nit ñi. Yéen da ngeen moom Pape Alé Niang. Man Wally Seck duma ci wax parce que dama koy déglu. Wally su ko neexee neutre, mais bu neutre mu dellu si waat lan la? Am na ci Sénégalais yi nekk Sénégal day neutre. Est-ce que da ngeen dem di fëgg ñooñu naan leen lii wala laa? Biñ sonnee moom Wally gis nañ xale yaa ngi doon sonn, population ba ngi sonn, waxu ci, mu toog di seetaan. Léegi loolu ko mën a seetaan na, dellu si waat na. Léegi lan la? Yéen da ngeen def ne da ngeen di saaga nit nday bu mu tax ci yaramam bi, mbaa bu tax fii, mbaa bu tax fee. Yéen wéeroo leen quoi. Yéen ñiy saagawaate, yéen laay wax, wéeroo leen. Est-ce que danga may saaga ba ma yeewu rek Yàlla na ma aayo diw duma la joxate li ma lay jox ndax dañ la doon saaga? Neen africaine, what the fuck these people? Yéen ndax nit ngeen? Pape Alé Niang kañ la ñëw? Pape Alé Niang ba muy metti moo fi nekkoon ak yéen. Yéen yaa leen wax Pape Alé Niang li muy def. Pape Alé Niang am esprit déplacement, Pape Alé Niang am maturité, Pape Alé Niang ci nite ba, Pape Alé Niang ci mun wax, Pape Alé Niang ci mun analyser. Fi ñu ko teg, ñi ko fa teg dañ ko fa teg ba pare xaw na ko doxalal ñu ngay liggéey ñun. Gis nga boo ndayee xëy amoo loo def, TikTok mooy sa kii, danga ciy gis koo xam ne mu mel ni doomu sagar moom ak périgam toog di duwul. Yéen da ngeen def na lépp time la wax ndayam, dem leen wuti loo leen def. Da ngeen nekk ci dëkk tubaab yi, doo leen wut liggéey, ñëpp raw leen. Yéen Sonko buy joxe liggéey lu mu leen di jox? Lan ngeen di liggéey wax? Amoo leen sax loo leen di liggéey. Lan moo seen formation? Lan mooy seeni CV? Ay wax ndayam mooy seen CV. Lan ngeen koy jàppale? Lan man su may jàppale Sonko dama naan ko man sama CV ngi nii, liggéey naa lii ak léegi, lii mooy sama CV. Yéen la muy seen CV? Ndayu wax ruube wax yëfi dof. Yéen da ngeen moom ndayu nit ñi bay seetal naan Pape Alé Niang ñun fu ñu neex ngay xool yaa Ousmane Sonko ak Diomaye. What the fuck these people, fuck these people. Yéen yaa leen di ñan damit. Man dama defoon affaire sax dafa kii, mais ku ne taal sa panel.
Na Pape Alé Niang ràcc na patriote nga. Yéen seen patriotisme nañ ko seetaan. Gis nga ñi ci gën a duuf ngaam ba xeex bi mettee seen randalu nday ngeen toog, ñi toog seen peggu nday yi kenn gisu leen woon. Xeexkat yëpp kenn génnul wax, kenn génnu ci wax. Yéen ñiy wax nag yaa leen ni bojo bojo yi ak kubéer yi nga xam ne boo sànnee nday yi ci escalier ñooy xararaña dulloo nit ñi, kenn du dégg. Yéen fuck you these people ay yéen da ngeen moom Pape Alé Niang. Yéen Pape Alé Niang xamul lu muy def, moo gën a xam li muy def. Man dégg ñu am ñuy taal seen life naan waaw rakku Pape Alé Niang mooy jàppale Wally Seck. Yéen yaa leen ni naafiq, yaa leen ni ay hypocrite. Ñi ci bari ngeen ne France ngeen dëkk. Yéen ñi dëkk France da ngeen war a rus di wax. Du France, français yi ñoo rayoon seen ndayu maam yi, takk leen jaay leen. Lu tax geddoo leen génn France dem toog Sénégal? Du français yi ñoo ñëw ba biir Sénégal, biir Sénégal gi ngeen dëkk, camp de Thiaroye rey seeni maam. Lu tax geddoo leen France bi ngeen dëkk? Du da ngeen baal français yi ñoo toog dëkk ak ñoom? Kon mën ngeen war a baal ndayu Wally Seck te noppi. Gëmoo leen ndayu dara. Ma wax na ku taal sa live ay fii parapac ak naa fiq duulkat ñëw toog, ñi nga xam ne ba xeex bi mettee ñi ngi toogoon seen pegg nday yi, ñii daan aay, ñii di gumbe ci TikTok bi. Tey xeex bi daal tey jeex na daal, Ousmane Sonko fal na golo gu jug na patriote la. Yéen na ngeen def ne ñun suñu lengee duñ ko teg de, dañ koy déposer ndànk. Ku fi jàkkaarloo Ousmane Sonko ak ñoom Pape Alé Niang ñi doon xeexal ñu génn jàkkaarloo bu yow wel, ndax li ñuy def ragal ñu ko. Ñu dajeeg yow, gis nga wax ji day bari rek ngeen koy wax ci TikTok bi. Buñ dajee nga wax man Mami Salam nga wax ma daqaar sa ndey di góor di jigéen, man maa ko wax. Yéen moomoo leen ndayu nit ñi. Ngeen baal ma ci saaga yi ñi ma ko sañ a wax. Yéen da ngeen moom ndayu nit ñi, yenn patriote yi li ngeen di wax seen gannaaw clavier ngeen toog di ko wax. Ma génn moom gis kooku moom buy reetaan mel na rëboo ko ragal na sax ubbi bëñam yi pour nit ñi gis ko. Nga ne lu tax ñuy maye xar? Dañuy maye ndayu xar, lu leen neex la ñuy def. Yow moomu di niroog Michelin ndayam laay waxal. Ba ngeen dalee saaga ba tey man da ngeen gis ndax dama mayin seen nday li ngeen di def. Man dama leen koy laaj ndax dama mayin. Yéen doo leen may ndayu Pape Alé Niang jàmm. Yéen yaa ngi ko gën a xam lu muy def, yaa ngi ko gën a xam fu muy teg tànkam. Communication ngeen di jàngal Pape Alé Niang. Yéen ñi soog a ñëw bërki démb moom daay TikTok mooy soog a am ndayam bërki démb. Xam naa ki sañ ci TikTok moom te moom ko su leen mënoon génne yéen sénégalais yi da leen di raxas ba ngeen set ngeen abal ko TikTokam bi. Wax ngeen ba tokkërle, da ngeen di wax bay won yéen seen dëkk waxoo leen ci liggéey bi Ousmane Sonko di liggéey mi ngi dem kanam. Maa ngi gis bërki démb mu am géej bu ñu jaaru nu mu tudd lakk bu ñuy chargé ay xeer, xaw ma tali lañ fa war a def wala lan, gisoo leen dara. Ndayu ruube wax waxi dof. Non mais come on, come on these people. Yéen kañ ngeen ni ubbi seen bët yi ak seen nopp yi xool na monde bi ni ñaa ngi dem. Yéen seen dëkk pétrole feeñ fa, gaz feeñ fa, ngeen waroon di waxtaane loolu, suñu réussir, suñu avancement. Mais da ngeen di wax ba tubaab yi ñëw yeewati ndayam. Léegi dootuñu leen takk ci loxo de, seen cerveau yi la ñuy takk ba mu dëgër xii teg ci ay briques, ngeen nekk ay gros grand con. Noonu la ko mënee expliquer. Yor ay cerveau yu ndaw doo leen xalaat. Yéen fu Pape Alé Niang di def yaa leen ko koy sant. Yéen Pape Alé Niang lu mu def xam na ko, amul lu muy wax ak yéen. Yéen respecté leen nit ñi. Man ku ma fi bindal nag dama leen di wax leen, ku ma fi bindal muy patriote ak sans patriote, ku ma fi bindal man maa ko wax. Man dama nekk ko xam ne sax du ma lire ay nu mu tuddati ay kii yu négatif. Man boo ma bindalee négatif da nga def ne dama lay teg fii di tontante yow, damay bloqué sa ndey doo ma gisati. Man aw ma time di tontante yëfu dof, man taluma yëfu dof, parce que damay wax ne monde bi day avancé. Man saa yi ma xëy maa ngi xool tubaab bi li ñuy avancé seen dëkk yi, man may xool ma leen di roy. Ñi da ngay bëgg lu baax, da ngay xam foo jëm, da ngay xam yaa kan. Yéen yaa leen peuple boo xamee ne Ousmane Sonko waroon na ma am ci wetam. Yéen doo koolee ñuy waxal yéen di ko raay. Yéen da ngeen war a di dégg wata fakk. Yéen doo leen di nit, amoo leen cerveau, ji ko golo ngeen yor, parce que doo leen nit, doo leen xalaat. Pape Alé Niang di ngeen di sant lu muy def. May wax moom Azoura Fall génn moom, xaw ma ku ko cuub ak boppam boobu mu war a wax. Su ma la jàppee yow, bu ma la jàppee kër dof yi ba ma fa yóbbu, dama lay wat ba sa bicc, ndax dama yaakaar sa xel bi ñëwut. Yow da nga moom ndeyu nit ñi, yow yaay sant nit ñi lu ñuy def. Yow fokk yu waay, yow soof ngeen torop waay, tar réew yéen ñi réew na.